أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبيه ورسوله محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تعالى عن ساداتنا أهل الله أطباء القلوب وأساة الأفئدة. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu àq, di leen baal, di ñaan Yàlla mu nangul ñu koor gi ñu génn, lépp luñ ci def ci xeetu jaamu, waaye itam mu faral ñu lépp lu ci am ci rëcc-rëcc ak i njuumte. Tey nag ñu dellu siwaat, dañoo fakkastaloog rek benn wax boo xam ne docteur Mouhammad Ahmed Lo moom moo ko wax ci téereem, waaye loolu ba ñu xoolee sax daf ko wax ci njàngalem itam ci dërs yi muy def. Li tax ñu koy topp nag moom ay waxam ak di ci indi ay leeral, dafa am mennum lënt moo xam ne moom lay dox di ko wasaare. Maanaam li mu gëm, donte su fekkee ne moom kese moom moo ko gëm, loolu la bëgg a gëmloo nit ñi. Waaye bu leen ko bëggee gëmloo itam nag, du ci ànd ak honnête gu toll ne wax ne lii gëm-gëmam la moom kese. Waaye su fekkee ne mbooloom boroom xam-xam wala boroom xam-xam yépp dañoo wax loolu, moom mu war a wax safaan, du xamal nit ñi ne leen lii may wax nag man kese maa ko wax wala diw rek moo ko wax, waaye ñi ëpp ci boroom xam-xam yi safaanu li ma wax loolu lañ wax, déedéet. Waaye dafay juuta, day dëpp carte gi, maanaam day xamle ne leneen li nga xam ne gëmu ko moom te ñëpp wax ko, danaan as tuut ci boroom xam-xam ñoo ko wax. Moom li mu wax te fekk ne moom rek ko wax wala ñam ca àndal bariwut, day def noonu ñu nekk ñooñu ñooy nekk jumhurul ulama. Loolu dafa am ci lépp, daanaka lépp lu muy def noonu lay demee. Néew na mu wax dara te dara jooju mooy wax wala mu koy fatwa, boroom xam-xam yépp wala yi ci ëpp daanaka sax dañ caa xaw a ijmaa, moom mu ñëw leeral ne gaa yi ijmaa nañ ci, mais d'accord ma ci. Déedéet, daf naan am na ay boroomi xam-xam yu ko wax, mais loolu wérul. Su ko defee ki koy déglu moom dafa war a bàyyi xel lool, te képp ku koy déglu war naa fekk nga mën a yër ak di dawal sam xel. Yéen wahabiyuun yi yéen a wax ne sëriñ sii ñuy topp ñun tijaan yeeg murit yeeg yooyu, topp googu topp dof la. Nit bu lay topp mu lay digal dara, da ngaa war a xam li may digal fan la ko teg, wala mu lay tere dara, da ngaa war a xam fan la ko teg. Faaw mu jox la dalil nga war a def. Yéen noonu ngeen di doxee. Kon nag noonu la ñu war a doxee ci docteur Mouhammad Ahmed Lo. Li tax ñu war a doxee ci moom noonu mooy lii ma wax nii, na ko ñépp di seetlu. Xëy na boo ko seetloo ci kanam mën na ko changer, mais seetlu ko ci yim jot a def ci gannaaw, yim jot a def ci gannaaw ci ay fatwa ak nangam, nga xool yim naan la ay boroomi xam-xam, da nga gis ne jumhurul ulama loolu la ñu wax. La muy dëgëral da nga gis ne moom ñam ca àndal bariwut. Nit nag amaana ilmiya dafa honnêteté intellectuelle dafa waral ci képp koo xam ne da ngay wax ci diine ci xam-xam, booy wax nga honnête. Honnête mooy nga joxe mbir mi ci ni mu amee. Maanaam su fekkee ne yow gëm-gëm bii nga jàpp ne mooy dëgg, boroom xam-xam yépp wax safaan, noo leeral ne boroom xam-xam yépp safaan lañu wax ba pare ba mu leer. Bu demee ba leer nag nga daal nag loolu nga xam ne boroom xam-xam yi daanaka xaw nañ cee ijmaa, man Ahmed Lo ànduma ci. Te li tax ànduma ci nag mooy dalil bi mooy sàngam ak sàngam ak sàngam. Su ko defee nit ñi am liberté, koo xam ne gis na ne li nga wax moo ko doy mu mën ko topp, koo xam ne gis na ne dafa war a ngoy ca guum ga mag ña nekkoon wala ga nga xam ne ñu bari ca lañ jàpp, mu ngoy ca loola. Waaye bëgg xëcc nit ñi daf koo jaral su fekkee ne li mu contre wala li muy contesté ñi ko wax ñoo ëpp wala ñoo gën a bari wala sax ijmaa am ca, su ko bëggee xotti du wax ne ijmaa ci am, Day néewal doole ñi ko wax ne duñu kiiwuñu dara. Am na loolu sax àggaguma ci, am na feneen fu muy waxee ci wàllu maa yukalu laxmuhu wa maa la yukalu laxmuhu ci wàllu najaasa ak yu mel noonu, ba wax ne daanaka borom xam-xam am na ñu ko wax, te loolu boo demee daanaka seen la yeñ teg yépp xotteeku na, te moom moo koy xotti, maanaam borom xam-xam ñooy am moom muy xotti affaire yi. Loolu dinañ ci ñëw, mais tey li ñu tax a jóg wàllu sàngara lañuy wax. Sàngara boroom xam-xam àdduna bi jullit ñépp ñoo dëppoo ne sàngara xaraam na, loolu moom du werante bi. Léegi nag sàngara ndox moomu, ndox mi ndax ndox moomu sobe la wala du sobe? Waaw, ndax ndoxu sàngara bi, sàngara ci boppam ndax sobe la? Xam nga araam na moom pare nañ ci, ndax sobe la wala déet? Ahmed Lo bëgg naa wax ne sàngara du sobe, sàngara du sobe, loolu la bëgg a wax. Mais loolu mu bëgg a wax nag boroom xam-xam yépp daanaka dañ ne sobe la. Léegi li mu waroon a wax mooy mu wax doomi aadama yi koy déglu ak ñi toog ak moom, mun leen boroom xam-xam yépp lii lañ wax, nee nañ sobe la. Su leen waxee nee nañ sobe la ba noppi nag mu dajji dalilu boroom xam-xam yooyu, daan ne boroom xam-xam yooyu nag lañ wax tegewul ci dalil bu wér, ndax nangam ak nangam ak nangam. Waaye nag safaanu loolu lay wax. Moom daf naan la am nay boroomi yenn boroomi xam-xam yoo xam ne wax nañ loolu, ñennet ñoo ko wax. Daati lay indil ne la ñi ëpp ci boroom xam-xam yi wax nañ ne du sobe, loolu ci téere bi la ko waxee. Mais ci vidéo bi ma lay indil léegi nii waxu fi ñi ëpp, daf ne rek am nay boroomi xam-xam yu wax ne sobe la, mais loolu wérut. Li gën a wér mooy du sobe. Ma lay bàyyi nga déglu ko, ma door a indi nag li lënt ci lim wax.
Sàngara dafa xaram ijmaan, ndax sobe la. Ay borom xam-xam wax nañ ko, wax dañ ne sobe la, waaye la wér mooy du sobe, ndax du lu xaraam rek sobe la. Lu tax mooy amul dalil bu ñëw di wax ne sobe la. Nga ne ah, rijsun min amali sheytaan la ko tudde di, noonu la ko suñu borom tudde ca alquran, waaye yim ko booleel ngay xool, innamal xamru wal maysir la wax, carte, ndax sobe la. Al ansaab, xàmb yeeg xiram yi, ndax sobe la. Wal azlam, bant yi ñuy sànni di loterie, ndax sobe la? Nga ne déedéet. Kon rijsun jooji day dellu ci li ma doon wax sànq bi may tàmbali, mooy dafa sobewu ci wàllu maana, mooy lu bon la, lu salte la, lu suufe la. Moo kéefar daanaka ñooyam, ñoo bokk sobewu buñ sobewu. Day dellu ci innamal mushrikuuna najasun, ci lay dellu. Kon sàngara li gën a wér mooy du sobe, waaye nag salte na nag, salte na, ndax itam di julli mu wóor la ndox mu tooy mi nekk ci sa yaram yi sàngara la, loolu moom gënul, dindi ko moo gën, ndax lu salte la, comme ni ay ñand xiit ak ay yeneen yu mel noonu mën a nekk ci sa loxo, ñu la dindi ko door a julli ndax dafa salte, su boobaa mën nañu wax sàngara.
Aywa, bu ñu xoolee ci vidéo bi da ngay gis ay mbir yu baree baree bare yoo xam ne am na ci. Maanaam man li ma doon rafetlu ci ab boroom xam-xam mooy toujours su fekkee ne da ngay wax benn affaire, moo xam ngay fatwa ci dara wala ngay jàngale, da ngay wax li nga xam moo nekk ci téere yi. Bëgg a dëgëral li nga bëgg a wax, bu mu la yóbbu mukk ci nga nëbbu benn affaire ci biir wax ji. Te wax ji nëbbu na ci bu baax a baax a baax ci lim wax ak lim bind fii. Nëbbu na ci lool ne boroom xam-xam yi dëppoo nañ ci ne sobe la, sàngara sobe la ci boppam, maanaam liquide bi, ndox boobu ci boppam sobe la. Bu la taqee da nga koy raxasi ji, boo ko yoroon nii du julli, yaa ngi julli waale ak sobe, julli gi du baax ak yu mel noonu. Yooyu waroon na ko wax ne boroom xam-xam yi lii lañ wax. Waaye nag am na ay borom bi xam-xam, moom ni mu dëppee carte gi moo garaaw, maanaam li nga xam ne moom la wax ne ay borom xam-xam ko wax, loolu la ñëpp wax. Li nga xam ne wax na ne moom la ñëpp wax, loolu kenn wax ko, wala boog ñi ko wax bari wuñu.
Est-ce que man bu fekkoon noonu ngay fatwaawee, yow war nga maa fatwaa man ma jël ko? Wërta nekk, wërta nekk. Ndax boo may fatwa day fekk ne yow de am nga honnêteté bu toll ne su fekkee ne mbir mi nii la demee, ni mu demee da nga koy waxee, doo ci nëbb dara. Waaye wax na fii ci vidéo bi ne sàngara araam na, loolu dëppoo nañ ci. Waaye est-ce que sàngara sobe la? Mu ne mu mel ne affaire bi dafa war a jaaxal nit ñi ndax sàngara sobe la. Mu ne loolu am na boroom xam-xam yu ko wax, am na ay boroomi xam-xam yu ko wax, mooy bariwuñu. Buñ ne am na ay boroomi xam-xam yu ko wax, wax ju nekk ci fiqh dafa am ak ci fatwa dafa am lu muy tekki. Soo ne ay boroomi xam-xam ñoo ko wax nañ ko, ay boroomi xam-xam wax nañ ko, mooy bariwuñu, ñooñu ay tànnit lañ ci biir. Kon lañ cay déggee mooy li ëpp ci boroom xam-xam yi waxuñu ko. Kon mu mel ne kon li ëpp ci boroom xam-xam yi waxuñu ne sobe la, te li ëpp ci boroom xam-xam yi sobe la lañ wax. Am na ñu bari ci boroom xam-xam sax yu wax ne ijmaa moo am ci ne sàngara sobe la. Ijmaa, yow booy wax kon da ngay wax ne ijmaa am na ci, wala nga ne li ëpp ci boroom xam, daanaka boroom xam-xam yépp dañ ne sobe la, waaye am na boroom xam-xam benn wala ñaar ñu wax ne du sobe, te ñooñu laa àndal. Daa ci indi say dalil teg, ku la gëm ànd ci ak yow ca loola, ku rafetlu beneen xalaat ànd ak xalaat booba. Lii mooy maanute. Lii nag seetlu leen fatwa yi weesu ak waxtaan yi weesu ci wàllu fiq ba xam nii lay demee wala déet, ba xam nii lay demee wala déet. Léegi mu ne am na ay boroomi xam-xam yu ko wax, waaye li wér mooy du sobe. Li wér mooy du sobe, ñan ñoo ko wax? Xam nga ñooñu waxu ko ci vidéo bi, waaye ci këyit gi mu bind nii te ma wàccee ko nii ci majmu fatawa fadilatul cheikh al ustaz docteur Mouhammad Ahmed Lo, juz bu njëkk bi, page 122, la ca nekk mooy dhahaba baadu ahli alilmi ila najasati alxamri xissan wa maanan. Am na ay boroomi xam-xam yoo xam ne dañu ne am na ay boroom xam-xam ñennet ci boroom xam-xam yi wax nañu ne sàngara sobe la, jëmmi sàngara si nii, ndox bi nii, ak maanaam sàngara si itam dafa sobewu. Waaw, am na ñeent baadu ahlil ilmi, jàpp leen loolu lu muy teg, baadu ahlil ilmi. Phrase bii nag safaan bi moo am, maanaam du ñenne ci boroom xam-xam yi, boroom xam-xam yépp ngay wax, illaa lu dul ñu tuuti ay benn benn, matuñu fukki nit ñoo wax ne du sobe. Léegi baadu ahlil ilmi ñoo wax ne sobe la. Xoolal wax bii nit fatwa nii, fatwa la lii yow ne la baadu ahlil ilmi ñoo wax ne sàngara du sàngara sobe la. Léegi kon yow boo ferul ij xamoo dara, sa bopp bi kópp nekk ci, da nga naan non, kon boroom xam-xam yi ëpp sax kon dañoo wax ne kii la. Loola ngay xalaat noonu moom la la wax fii, mu ne wa dhahaba jamahirul ulama, loolu bokkut sax nga naan jumhurul ulama, jamahirul ulama. Gis nga daanaka boroom xam-xam yi buñ doon 180 yépp kon dañoo wax ne sàngara du sobe, te loolu tamit amul. Xam nga loolu moo garaaw ci fatwa, nii la ñuy fatwa, mooy nga dëpp carte gi, ñépp dañ ne sobe la, am ñennet ñu tuuti ñu bari wut ñu génn ci ijmaa bi daanaka ñoo wax ne du sobe. Mais nii nga war a nettalee mbir mi, mais nga def safaan, ñi ëpp dañoo wax ne sobe la, nga ne ñi ëpp dañ ne du sobe, ñu tuuti ñoo wax ne du sobe, nga indi ne ñu ëpp ñoo wax ne du sobe. Mais fatwa bi fan la jëm? Fatwa wax teguwul ci dëgg.
Waxuñu la benn wax boo xam ne bu leer la, amu ci benn wax boo xam boo ko tegee nii ci téere yi loolu moo fa nekk, amu fa. Fan lañ jëm ak bii fatwa? Fan lañ jëm ak bii fatwa? Beneen bi nga xam ne mooy tegtale ne, te loolu dinañ dem ci téere yi léegi pour ngeen xam ne borom xam-xam yëpp dañ ne sobe la. Waaye moom li mu wax su fekkoon ne noonu la mbir mi demee, mooy jamaahirul ulama dañoo wax ne sàngara sobe la, sàngara du sobe. Bu fekkoon ñëpp loolu la ñu wax, te safaan bi moo am. Lim nettali nii ne ñi ëpp dañ ne sàngara du sobe, loolu safaan bi moo am, ñi ëpp dañ ne sàngara sobe la. Waaw, léegi su fekkoon ne lim wax moo am, law farat na ñu ne léegi li docteur Mohamed Ahmed Lo wax te moo di sàngara du sobe, loolu la ñëpp wax, waroon na laa indil ñaar ñett ñeent ci borom xam-xam yi, wala ay mazahib sax, mu ne mazhab sàngam sax wax nañ ne du sobe, mazhab sàngam wax nañ du sobe, nga xam ne da nga mën a comprendre ne jamaahir, mais yow ku ne la jamaahirul ulama ñoo wax ne du sobe, te moom itam moom mi la ko wax loolu la gëm, dafa gëm ne du sobe, moom mi ngi ci biir jamaahirul ulama yi. Ba mu lay indil indilu benn borom xam-xam la indi, Ibnu Uthaymin nee na du sobe kese. Léegi ana ñeneen ñi? Ana jamaahirul ulama bi? Jamaahirul ulama ñoo wax ne du sobe. Anañu fii ci fatwa bi, ñoom da nga leen war a indi ne ci mazhabu diw, mazhabu diw, mazhabu diw du sobe, wala nga indi ay borom xam-xam diw ak diw ak diw ak diw, bu nekk boo demee ci téere sàngam nee na du sobe. Comme loolu da koy def ci yeneen fatwa, da ngay gis yeneen fatwa yi mun la mazhabu sàngam diw nee na ci nangam, mazhabu sàngam diw nee na ci nangam, mënu ko woon def fii. Su fekkee jamaahirul ulama dañoo wax lii, kenn mësu ko wax. Man musuma gis benn téere ñu ne jamaahirul ulama nee nañ du sobe. Loolu téere Sénégal, téere am na loolu nga mën a gis tee nii di liir mu la wax loo xam ne amul ci benn téere, amul benn te ataxaddaa képp koo xam ne maanaam mën naa indi safaanu lii ma wax, mu indi benn téere bu wax ne li ëpp ci borom xam-xam yi dañ ne du sobe. Loolu amul ci benn téere te du am ilaa yawmi diine, ndax loolu fii rek la mën a am, téere yii rek la mën a am ci biir ay nit ñoo xam ne dañu gëm nit gëm goo xam ne weesu na gëm yi nga xam ne moom la nit ñi, moom la ñuy tuumaal nit ñi, ndax wax loo xam ne amul ci benn téere. Fi man ci téere bi rek laa ko xamee. Fatwa bu amul ci benn téere, fatwa bu amul ci benn fiq, wax la ni li ëpp ci borom xam-xam yi nee nañ sàngara du sobe. Wax jooju amul ci benn téere. Waxuma amul ci benn téere, mais safaan bi toujours moo am ci téere yépp. Te na ngeen xam beneen affaire, alxamru baat bi mu annasa la. Alxamru baat bi dañ koo jigéenal ci làkkum arab. Kenn du wax alxamru najisun, alxamru najisatun la ñuy wax. Kenn du wax alxamru laysa najisan, alxamru laysat najisa la ñuy wax. Pour li mu wax fi wa dhahaba jamaahirul ulama ila anna alxamra laysa najisan, déedéet, kenn du wax loolu. Ila anna alxamra laysat najisatan, loolu la ñuy wax. Amaana sax man damay jàpp ne moom sax xam na ne alxamru najisatun la ñuy wax, mais comme gis na sëriñam Ibnul Uthaymin tudd baat bi ba pare daat koy góoral, daal di wax alxamru najisun, moom mu jàpp ne loola kon loola luxa la, lu wér la, lu ami cëslaay la, lu ami nangam la ak yu mel noonu, lu ami nangam. Dama ne alxamru najisatun la ñuy wax. Leneen loo gis chaz la ci luxa bi. Loo gis nag ñun ne lii la ñuy wax, da nga gis as nit wala benn dalil wala leneen, keneen di wax leneen. Loolu mënta ñàkk ci làkkum arab. Waaye li ñuy làkk te xam ko te téere boo dem moo fay nekk, mooy dañuy jigéenal sàngara, dees koy jigéenal ak lépp, bépp sifa buñ jox sàngara day jigéen, bépp wasf arraaxoog yooyu yëpp jigéen la. Loo gis ci sàngara muy turam Wala muy ay sifa ay melokaanam yépp jigéen la. Ci làkkum arab la wax de. Moom comme Ibnu Usaymin nag dafa wax ne alxamru najisun, xam naa mu jàpp ne loola itam moom loolu la war a wax, donte xamoon na leneen ci diggante taalibe ak sëriñ. Boo xamee lenn sa sëriñ wax safaan ba, da ngay bàyyi li nga xamoon. Ah, fii de boo ko bàyyee da nga am problème, ndax alxamru najisatun la ñuy wax, alxamru najisatun. Kon lii nga wax fii, beneen taba buy ñëw na nga changé sa mufradaat yi nga def fii yépp, ndax lii nga wax ila anna alxamra laysa najisan, deesu ko wax laysat najisatan la ñuy wax. Waaw, ak wax yi nga wax yépp ak wax Ibnu Usaymin, ndax moom li mu xamul wala xam na ko xëy na sax daf koo fàtte, moo di ne Ibnu Usaymin majmu fatawa bii du lu mu bind, moom bindu ko, toogul di bind, daf doon wax, wax ba lañ jël sotti ko, loolu lañ tuddee tafriix, jël kaset yi sotti ko, bind ko mu nekk téere, ñu ne lii mooy li Ibnu Usaymin daan fatwa. Mais Ibnu Usaymin buy làkk arab day def ay njuumte sax, loolu ñëpp lay dal. Loola nag buñ ko sottee ci kayit bi, kayit bi dana am ay njuumte léeg-léeg. Léeg-léeg sax ma dégg lu Ibnu Usaymin wax fii dañ koo tasxiix, maanaam dafa nekk njuumte ca làmmiñam, fii dañ ko rectifier ci téereem bi. Léeg-léeg ma dégg mu waxee neneen, dañ koy corriger waat ci téere bi. Mais léeg-léeg mu def leneen ñu bàyyi noonu mu dem, day mën na rëcc, mën na rëcc continuer. Waaye moom alxamru najisun yooyu da ko day wax di dem, mais loolu du làkk wujub. Bind nag bokkut ak làkk. Booy làkk mën nga def njuumte, mooy booy bind da ngay bind loo xam ne luga bu wér la. Waaw, luga bu wér la. Alxamru dees koy jigéenal, kenn du ko góoral. Waaw, kenn du ko góoral. Ibnu Usaymin ci làkkam alxamru najisun wa kii wa xabisun wa nangam noonu di dem, mais loolu du làkk. Bu doon bind moom, bu ko doon bind da koy bindee neneen, te moom ci biir lim bind sax la ci ëpp day jigéenal rek. Ra des fois mu juum daat koy def góor, daat ne alxamru najisun wala nangam ak nangam. Mais même xadis yi yonent yi wax ci làmmiñam day jigéenal ab sàngara. Ah, man maata wa huwa mudminuha, loolu mooy lan mudminu. Bala ñoo avancé nag ñu ñëw ci Ibnu Usaymin li mu wax, ndax moom benn wax benn nit rek la indi, benn borom xam-xam rek la indi, daal ne daat koy layoo pour wane ne du sàngara, du li ëpp ci borom xam-xam loolu lañ wax. Léegi li ëpp ci borom xam-xam yi ki leen représenté mooy Ibnu Usaymin rahmatullahi alayhi. Léegi nag Ibnu Usaymin moom lay indi waxam, déglu li muy indi. Subhanallah, man dama tiital koo xam ne yaa ngi jëlee sa diine ak mi ngi lay fatwa, ñu ne ku lay fatwa nga ne docteur Mouhamed Ahmed Lo moo may fatwa. Foo koy jëlee nga ne téereem bi daal ñaari mujallal la, ñaari mujallal yëpp laa yor, lu mu wax rek noonu laa koy jëlee, ndax moom dafa gëstu te borom xam-xam la te ku baax la. Waaw, maanaam baax ak borom xam-xam ak yeewu ak jaamu Yàlla ak nekk waliyu yëpp teewul nga mën a jàdd yoon nag, mën a def loo xam daanaka des ko war a seetaat, dara baaxu ci. Léegi déglul bu baax li mu wax, wax bi jubul. Daf ne qaala cheikhu Muhammad Ibnu Salih al Uthaymin rahimahullahu wa su'ila. Loolu mooy lan? Tarkib boobu maanaam dafa dëng. Moom daa waroon qaala cheikhu Ibnu Uthaymin nangam nangam xiina su'ila an najasati kada, wala lamma su'ila an, wala waqad su'ila an. Mais comme day copier di coller, léeg-léeg nga copier coller ñaar biir yoo xam ne dañuy wuute. Wala mu tàmbali woon ci su'ila al cheikh Muhammad ibn Salih al Uthaymin an najasati al kalbi kaza kaza fa qaala, wala mu ne qaala Muhammad ibn Uthaymin xiina su'ila an kaza, daat ne al aslu. Mais jàppal ma qaala Muhammad ibn Uthaymin qaala wa su'ila an najasati al kalbi al aslu. Noonu loolu comprendre ko. Tarkib bi baax na ci yéen ñi déglu, maa mbaa tarkib bi tarkib bu wér la, ku dégg arab dëgg moom moo ko def. Yow ke maanaam wasu ila sëñ bi sa téere bi demal defaraat ko. Wasu ila.
Waaw, nañ bàyyi loolu. Ibnu Usaymin dañ ko laaj ndax sàngara ak colonia, man xaw ma cologne, eau de cologne yi xam naa loolu la, man xaw ma colonia, laj cologne yeeg yooyu, xam na loolu mooy colonia, xaw ma nu mu tudd ci arab. Léegi dañ ko laaj ndax sàngara sobe la. Ibnu Usaymin, xam nga bim ne laa bañ laajee Ibnu Usaymin ndax sàngara sobe la, Ibnu Usaymin tëbul rek wax ne al aslu fil ashyaai tahaara. Yaa ngi dégg bu baax, déglul fii. Ibnu Usaymin daf ne hadihi al masalatu wa hiya najasatu al xamri. Fii la wax ji tàmbalee, te fii dafa am solo ndax fii mooy rectifier li mu wax. Li tax mu tëb ko te indiwu ko mooy li mu wax fii ne ñi ëpp ci borom xam-xam yi dañ ne du sobe, ñeen nekk wax ne sobe la. Safaanu loolu la Ibnu Usaymin di wax fii, moo tax mënu ko indi. Ibnu Usaymin daf ne masala bii te mooy sobewuk sàngara, su fekkee as sobe maanawiya lañ ci jublu, mooy ne sàngara Yàlla da ko xaraamal, sobe la comme kéeféer, comme yéeféer ni Yàlla waxee ne innamal mushrikuuna najasun, nga xam ne yéeféer sobe la. Bu ko Yàlla waxee du caagee ne yéeféer bu la laalee da ngay dem nga jàppiwaat. Monti moo ne yéeféer sobe la maanawiyan, ci kéeféer gi nekk ci xolam ak la muy dundee ak pas-pas yam am ak yu mel noonu, moo tax mu nekkub sobe. Mais moom du yàq njàpp, mu laal la du yàq njàpp, nga laal ko du yàq njàpp, du sobe boo xam ne sobe bu ñuy gis la nii, boo xam ne làmb daj la. Loolu la ñuy wax sobe maanawiya. Mu ne su fekkee loolu lañ jublu ci xamr nag, loolu ñépp ci dëppoo, amul benn exception amu ci. Fa inna al ulamaa mujmiuuna ala dalika, fa inna al xamra najisun wa xabiisun. Lii Ibnu Usaymin daf koo wax ci làmmiñam, moo tax mu am njuumte. Fa inna al xamra najisatun la ñuy wax, wa xabiisatun. Boo ko waxee sa làmmiñ nag mën nga rëcc la wax xabiis. Arab yi noonu lay def, arab yi duñ wax dara lu leer, daanaka luñ la wax ay yàq lay doon ci kii. Ak boroomi xam-xam lu mu rëy rëy rëy, da ngay gis mu def ay ñeent netti borom xam-xam nga gis ñu respecté règle yi, nga xam ne duñ ko fowee, maanaam duñ waxantu sax ay waxi laa jët. Loolu du borom xam-xam yépp. Léeg-léeg borom xam-xam day wax rek dem sar, bu saree dem nag léeg-léeg mu def njuumte ci kàddu gi. Loolu nag buñ ko sottee day nekk njuumte. Fa innal xamra najisatun wa xabisatun lañ war a wax, wa min amali shaytan. Mu ne wa in urida biha najasatu lxissiyatu, suñ ci jublee an najasatu lxissiya nag, te mooy masala bii ñu nekk, mooy ndax jëmmi sàngara si ndox bi bu la laalee day sobe la laal wala déet. Mu ne su fekkee loolu lañ ci jublu, lan la ñu fàttaliku lan la Ahmed la waxoon, daf ne jëmmi sàngara si nii ndox bi loolu du sobe, moom la ñépp wax daanaka, ñeen net ñoo wax ne sobe la. Loolu la waxoon, dëppal carte gi, loolu mooy dëgg, te loolu la Ibnu Usaymin wax. Ibnu Usaymin ne su fekkee ne dañoo wax ne sàngara liquide sàngara bi ndax sobe la, loolu nag nee na fa innal madahib al arbaata, ñeenti ngir yi, wa amatal ummati, ak daanaka xeet bi yépp, ala annaha najisatun. Xanaa wax ji leer na léeg-léeg, mbooleem xeet wi ak ñeenti ngir yépp, mais lii amee la mënu ko indi comme moom, maanaam dafa wax ne ngir yi, maanaam borom xam-xam yi ëpp ci borom xam-xam yi nee nañ du sobe. Léegi Ibnu Usaymin nee na ñeenti ngir yi ak xeet wi yépp booloo nañ ne sobe la, booloo nañ ne sobe la. Ma waxaat ko beneen yoon, fa inna al madahib al arbaata wa ammata al ummati ala annaha najisatun. Ala annaha mooy lan? Xamr. Moo ci tanis bi ma nekkoon rek laa nekk ba tey. Ala annaha najisatun, moom sàngara dañ koy jigéenal. Yajibu tanazzuhu minha, ci sàngara ba tey dañ caa war a dañ, maanaam bu la taqee da nga ko war a raxasi, sobee la laal.
Wa xasli ma asaabatuhu, la sàngara laal, ba tey ña nga ca jigéenal ga, asaabatuhu min thawbin aw badanin, bu laalee sa yére da ngay raxas yére ba, xalaas sobee la laal. Bu laalee sa yaram da ngay raxas foofa, sobee la laal. Loolu moom la ñeenti ngir yi wax, moom la mazahib arbaa yi wax, moom la amatul umma yi, loolu la ñu wax. Lii la Ibnu Usaymin wax, moo ko wax ci kàddoom ma dégg avant sax ma koy liir fii, avant sax may am maanaam téere bi. Lam wax ca kàddoom nag, fatwa yam def, kaset yooye lañ jël def ko téere. Kaset nag kuy wax léeg-léeg ngay wax baat yoo xam ne arab buñ ko tegee ci règle arab dafa am njumte. Xoolal lim waxaat, mu ne wa dhahaba baadu ahlil ilmi, pour nga xam ne baat day peser lu bari. Wa dhahaba baadu ahlil ilmi, ñenn ci boroom xam-xam yi nag ñoo wax ne, ñoo dem ila annaha laysat najisatan, ñoo wax ne sàngara du sobe. Ba tey maa ngi ci ta'nis ga, laysat najisatan najasatan xissiyatan, du caagéene sàngara liquide bi nii, ndox bi nii mooy sobe, waaye bal inna najasataha sàngara maanawiyatun amaliya. Loolu leer na. Lii la tënk nag, maanaam lii Ahmed loo wax ni al aslu fil ashyaai at tahaara, loolu mooy cetal affaire bi, maanaam ma nga ca suuf la ko waxee. Te ba mu koy wax moom Ibnu Usaymin waxul moom moo wax loolu de, moom daf ne ña wax baadu ahlil ilmi, ña wax ne du sobe, qaalu al aslu, qaalu moo fa nekk. Waaw, man de ku muy fatwa am nga problème. Képp koo xam ne say fatwa yow sëñ bi moo lay fatwa bu yàqu nga yow. Gis nga Ibnu Usaymin ba mu continuer nag wax ja di indi ñennet ca borom xam-xam yi lañ wax, ñennet ca borom xam-xam yi lañ wax ba mu koy indi, wa qaalu indil la ñoom nee nañ nangam. Wa amma alladina qaalu anna alxamra laysa bi najisin, laysa bi najisatin nag yu mel noonu. Gis nga man bu may wax laysa bi najisin damay juum. Loolu mooy daal borom xam-xam bu nekk buy wax dara mën na ko lu ñu war a tësgir mu ta'nis ko te du ko tey. Mais am na ñoo xam duñ fooye loolu. Waaw, am na ñoo xam duñ fooye loolu. Mel na ci wolof, man bu ma daan dem di seeti sëñ Lamine Sall ca maktaba ba, maanaam bibliothèque bi ñuy liiree foofu, dama naan ko sëñ bi yaa ngi ci maktab bi, mu ne ma déedéet ci maktaba bi laa nekk. Maa am na ñoo xam ne mënuñoo wannaale maam ak njuumte ci arab, mënuñoo wax tamit di wax ay baati njuumte. Maam toujours dañ seen xel ak seen xalaat day nekk ci respecter règle yi ñuy wax. Maktab la ñuy wax, man maa ngi dem maktab ba, waaye maktaba mooy fa ñuy liiree, bokkut ak maktab bureau, bokkut ak bibliothèque. Loolu nag booy wax yow da nga xam ne maktaba lañu war a wax, waaye mën naa am doo ca yegg, te boo ci yeggul maktab ak maktaba duñ bokk. Léegi nag Ibnu Usaymin ba muy indi boroom xam-xam ya wax ne du sobe, ñenn ña tudd leen sax, waxul ñooy ñan, te man dinaa ko indi nga xam ne danaa la diw diw, danaa boroom xam-xam yëpp nee nañ nanga, mais diw nag moo wax ne du sobe, wala diw ak diw rek ñoo wax ne du sobe, ñaari nit wala ñetti nit ñooy wax ne du sobe. Ba muy indi ne ñenn ci borom xam-xam yi wax nañ ne du sobe, di indi seeni dalil, def ne waqaalu aydan, ñoom wax nañ ba tey ne al aslu fil ashyaai. Kon Ibnu Usaymin waxul ne al aslu fil ashyaai, moom loolu du waxu Ibnu Usaymin. Ibnu Usaymin def ne qaalu, ñi wax ne du sobe nee nañ al aslu fil ashyaai nangam. Buy kii nag muy door a dëgëral nag waxu ñooña ak yu mel noonu. Al aslu fil ashyaai.
Dégg nga, kon fii rek dañu trahir waxu Ibnu Usaymin ci boppam. Fekk na du moom moo tëb ne al aslu fil ashyaai at taharatu ak nangam ak nangam. Boroom xam-xam ya wax ne du sobe, ñoom lii mooy seen wax ji. Ibnu Usaymin nag moom waxam mi ngi tàmbalee wa binaan ala dalika naqulu. Moom dafa waroon wax ne qaala Ibnu Usaymin, ñun daati tëj xawsu bi pour indi waxu Ibnu Usaymin, mu ne Ibnu Usaymin nee na innaha laysat bi najisatin. Te ndax loolu mooy waxu Ibnu Usaymin. Ibnu Usaymin daf ne binaan ala hada naqulu, ci lii boroom xam-xam yi wax nag ñun ñi ngi wax ne innaha laysat najisatan, sàngara du sobe, sàngara du sobe, li anna al xamra zaatu laysa bi najisatin ak yu mel noonu. Daati kon ne loolu mooy waxu Ibnu Usaymin. Waaye al aslu fil ashyaayi at taharatu, loolu Ibnu Usaymin wax ko, da ngaa waroon a dóor ay point daati dóor a ñëw ci al aslu, loolu moo jaadu, mooy maanute. Léegi nag kon Ibnu Usaymin nañ delluwaat ci li mu waxoon. Ibnu Usaymin nee na madahib arbaa yépp ak amatul umma nee nañ du sobe. Najaasa maanaam nee nañ sobe la, maanaam boroom xam li ëpp ci boroom xam-xam yi ak li ëpp ci ak daanaka xeet wi yépp maase nañ ci ne sàngara sobe la. Lii la Ibnu Usaymin wax. Ahmed Lo ci téere bii mu ne li ëpp ci boroom xam-xam yi nee nañ du sobe, ñennet ñoo wax ne sobe la. Ibnu Usaymin ne li ëpp ci boroom xam-xam, waxul li ëpp sax, moom daf ne amatul ummati, xeet wi yépp li ci ëpp nee nañu sobe la, safaanu li Ahmad wax. Ñennet ci boroom xam-xam yi ñoo wax ne du sobe. Xoolal ñaari wax yi, kii dafa wax kii penku la jëm, kii jëm soowu. Kan moo ci wérle? Man loolu laajuma ko léegi ab tijaan wala murit wala nanga, maa ngi koy laaj ab wahabi. Kan moo ban wax moom la ñuy doxal? Waxu Ibnu Usaymin moo wax ne ñi ëpp nee nañ sobe la, Ahmed Lo nee nañ ñi ëpp nee nañ du sobe. Léegi àtt leen.
فإن المذاهب الأربعة وعامة الأمة على النجاسة، وأنها نجسة يجب التنزه منها وغسل ما أصابته من ثوب أو بدن. وذهب بعض أهل العلم إلى أنها ليست نجسة نجاسة حسية، وأن نجاستها معنوية عملية.
Léegi waxu Ibnu Usaymin daf doy, maanaam waxam ji nag lañ jël def ko ci def ko mu nekk téere, du moom moo doon bind. Des fois booy wax mën ngaa def njuumte, mais booy bind bind arab yu jub. Inna al madahib al arbaata wa ammat al ummati ala annaha najisatun yajibu tanazzuhu minha wa ghasli ma asaabathu min thawbin aw badan. Wa dhahaba ba'du ahli al ilmi ila annaha laysat najisatan najasatan xissiyatan bal inna najasataha maanawiyatun amaliya. Lii de Ibnu Usaymin wax, li ëpp ci borom xam-xam yi nee nañ sobe la, ñennet nee nañ nag du sobe, ñennet kii ñëw ne ñennet nee nañ sobe la, ñi ëpp nee nañ du sobe. Léegi nag ba pare bëgg ñoo gëmloo ne bu la taqee da nga ko war a raxas, du sobe, lu dul sobe nee na dafa salte. Lan moo salte ci sàngara? Loolu maa ngi koy laaj. Sàngara lu ci salte? Sàngara ak boisson bi ñoo yam ci gis nii, amul benn différence. Xanaa moom waa ji musta gis sàngara. Sàngara mook biteelum ndox bi ak canette boisson bi daanaka boo ko sotti woon ci kaas nga sotti verre buñ nenewul bii mooy jus d'orange bi, bii mooy goyave bi, bii mooy sàngara si, doo ko xam lu ci salte. Kon li naan dafa salte mooy ci bët bu ko gisee day xam ne lii dafa salte.
Salte boo xam nee na léegi gënul, maanaam bu la taqee nga xam ne ngay julli xam ne lii la tooy nii daal, lii la tooy nii sàngara, neen loolu gënul. Loolu mooy la su fekkee ne du sobe moom ndox mi ñooyam. Est-ce que ndox bu la taqee da nga naan gënul wala nangam nang? Comme du sobe moom amul benn différence bu ko taqalee ak koo xam ne kaasu boisson moo këpp ci kawam, amul différence. Ndax ci bët moom ñaawluwul sàngara, gis ko nii rek nga xam ne mel ne ku gis ay comme yi Ahmed loo doon wax, yooyu moom bokkuñu. Ay ñandax it ak ay kii yooyu, loolu mustaqzaratun aynan, maanaam ab bët ci boppam bu ko gisee daf koo ñaawlu, dafa salte ci bët, salte sax ci dégg, boo déggee loolu rek sa àddina yëpp day tukki. Baatu sàngara boo ko déggee du la def dara, waaye boo ko gisoon nii mu tege nii itam amul dara lu ci salte, luñ naan dafa salte. Kon baatu dafa salte bi moom amul fenn fu mu tege di dafa salte mooy la da nga ko war a dindi ji, ndax di julli ba noppi gis ne lii la tooy nii, lii sàngara la, neen loolu gënul. Lu tax gënul? Comme du sobe kay, gënul gi mooy lan? Gënul gi mooy lan? Ak lan moo salte ci sàngara? Maanaam sàngara boo ko téewoon nii lan moo ci salte? Dara salte wu ci. Boroom xam-xam yi nag dañ ne boo doon julli nag sàngara këpp ci yow, yow da ngay dem jàppi wa, yow julli ga yàqu na moom ca saas. Boo yoroon ab kaasu boisson wala boo xam dafa am sàngara, boo ko yoroon mu am desitu sàngara, yow sa njàpp li day yàqu. Loo xam ne yow boo ŋàbbee dara lu am sàngara rek da ngay julli jiwaat. Te loolu borom xam dañoo wax ne ijmaa am na ci loolu. Xëy na ijmaa mën naa bañ a am, wala boog ijmaa bu amee am nañu génn ci ijmaa bi. Waaye daal li ëpp ci borom xam-xam moom bu la sàngara taqee julli gi du baax, julli gi du baax, ndax sàngara sobe la ci borom xam-xam yi. Lii mooy wax ci. Léegi mënoo boole nag ne du sobe ba noppi naan nañ ko dindi. Lu tax ñu koy dindi? Lu tax ñu koy dindi? Amu ci. Léegi dara da cee ñaawul, dara da cee saltewul, maanaam ci jëmmi sàngara nii kaasu jus la rek, Yàlla moo ko araamal. Boroom xam-xam yépp dëppoo ne sobe la, te ñépp ci même aaya bi la, innamal xamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali shaytaani. Boobu mu bëgg a dajji noonu, boroom xam-xam yi loolu la ñu wax ñoom. Rijsun mooy ndax baatu rijsun dafay tekki ne sobe la ci jëmm nii, dafay tekki ne sobe la ci maana, ñaar yépp lay tekki, mushtarak lafzi la. Mën nañ ko utiliser ci lii, mën nañ ko utiliser ci lii. Xamra tamit mën naa boole ñaar yépp, mën naa boole doon sàngara, doon najaas, am najaasa maanawiya, am najaasa xissiya, boole ñaar yépp. Aaya bi am yoo xam ne dañ ko cee boole te mooy sàngara, am yoo xam ne boole wuñ ko, ñoom najaasa maanawiya rek lañ, mooy azlaam ak ansaab ak yu mel noonu. Ñu door a ñëw ak yéen nag ci adillatu boroom xam-xam yi nga xam ne ñoom daanaka ñëpp ñoo xas dëppoo ci ne maanaam affaire bi amul sax ay ma dem te ñëw, maanaam sobe la moom sàngara ci boppam bu la taqee wala mu laal la ci biir julli moom da ngay julli nga yàqu na, sobe la laal. Soo ko laaloon te jàpp da nga koy raxasi, waaw, sobe la, sobe la, loolu la borom xam-xam wax. Al majmu bu al Nawawi, Nawawi nag moom moo taalif téere bii di al majmu. Majmu téere la boo xam ne day shara beneen téere, dafa am beneen téere boo xam ne moom mooy al muhazzabu fi l fiqhi shafii. Ki bind loolu mooy Abu Ishaq Shirazi. Abu Ishaq Shirazi Shafii moom moo bind téere bu ñuy wax al muhazzab. Ci biir nag dafa wax ne alxamru bi mu ñëwee ba ci affaire najaasa yi sobe, daf ne alxamru najisun wala najisatun Alxamru najisatun ngir aaya bi innama alxamru wal maysir wal ansaabu wal rijsun min amali shaytaan. Mu ne aaya boobu mooy tegtale ne sàngara kii la, sobe la. Léegi nag wax jooju nag kii daf koy saraa, nu mu tuddati, Nawawi. Nawawi nag bi muy saraa al-Muhazzab moom saraawul lépp, saraxawul lépp, dafa sarxa ba ay daanaka daal lu toll ci ay 9 ci jukki yi, ndax sarxa mu al-Majmu mat na daanaka 27 wala yu mel noonu. Sarx bu gudd gudd la, mais du lépp Nawawi moo ko saraa. Nawawi moo saraa daanaka fukk yu njëkk yi wala juróom-ñeent yi. Xamoon na ne du ko yeggale itam, waaye ba mu faatoo Subki moo ñëw yeggale ko, yeggale ci ay jukki. Gannaaw Subki Almutii moo ñëw yeggale la ci des ba mu mat, ba mu sori lool, ba mu mat sëkk. Waaye lii ñuy wax nag ci jukkim ñaareel bi la nekk, mooy wàllum najaasa bi. Jukkib kii bi la nekk laa bëgg a wax. Waaw, jukkib ñaareel bi la nekk, mooy wàllu najaasatu li nga xam ne moom mooy sàngara. Bi muy sara waxu Shirazi bi, alxamru najisatun, mu ne alxamru, kii mooy wax Nawawi, alxamru sàngara najisatun sobe la indana ci ñun Shafiiya, wa inda Malik najisatun ci Malik, wa Abi Hanifa najisatun, wa Ahmad najisatun, wa sairul ulama ak borom xam-xam yépp. Am na ñu génn ci daanaka kon ijmaa la, mais am na ay benn benn yoo xam ne nañ du mu ne illa ma xakaahu alqaadi Abu Tayyib wa gayruhu an Rabiata Cheikh Malik wa Daawud. Rabia ak Daawud al-Zahiri ñoom ñaar ñii ñoo wax ne annahuma, Rabia ak Daawud al-Zahiri ñoom ñaar ñoo wax ne hiya tahiratun, ñoo wax ne lu laab la, sàngara lu laab la, bu la taqee du caagéen da ngaa war a jàppe wala da nga ko war a raxasi sax nag, warut ci yow. Waaw, yii yépp am na fi nag, borom xam-xam ñoo wax lii sàngara la, sàngara na sobe la. Maalik ko wax, ñun ñoo ko wax, ñun Shafii yi ak Malik ak Abu Hanifata ak Ahmad ak borom ngir yépp ak borom xam-xam yi. Am na nag ku ñuy wax Rabia ak te lii baat bi Rabia ak Daawud, xoolal téere boo dem moom nga fay fekk ñun la Rabia ak Daawud az-Zahiri nee nañu du sobe, mais gaa yu mujj yi bi ñëwee dañ leen ci fekk si ñoom Ibnu Usaymin nee nañ du sobe, Albani nee na du sobe. Léegi loo yaakaar ne moom la docteur Ahmed la war a wax sobe la, du ko wax. Du sobe googu nga xam ne daanaka équipe ba ca nekk mënuñoo football, matuñu équipe bu mat sëkk. Daanaka ku jouer dañ lay gagné, ndax xam nga équipe bu matul di jouer équipe boo xam dañoo ëpp foofu xarañte mënu faa feeñ. Ñoom matuñu équipe, waaw, matuñu équipe. Ku matul équipe nag mënoo jouer ak loo xam ne supporters yeeg yépp ci biir lañ bokk, maanaam adduna bi ngay jàkkaarloo yow. Xam nga gis nga ci ñun Shafii, ci Malik, ci Abu Hanifa, ci Ahmad, ci sairul ulama nee nañ sobe la. Rabiata ak Daawud nee nañ du sobe. Léegi nga mën cee yokk tey Albani nee na du sobe, Shawkaani ci Naylu Awtaar nee na du sobe, Ibnu Usaymin nee na du sobe, docteur Ahmed Lo nee na du sobe. Mais li matul dara di man sama baaraam yi sax lii ci leen mu bariwut. Léegi seetlu la Ahmed Lo waxoon ca tàmbaliment ba, daf laa waxoon ne ñenn net nee nañu sobe la, te ñenn ji kat Abu ki Nawawi nee na ñun la, ñun Shafii yi, waa Malik, waa Abu Xanifata, waa Ahmad ak borom xam-xam yépp. Loolu mooy baadu ahlil ilmi. Léegi ñim tuddee jamaahirul ulama nag ñooy Ibnu Uthaymin, Ben Baz, Albani, Shawkani, Rabiata, Daawud. Ñii ñooy jamaahirul ulama. Te téere yi nag mën naa la indil téere yu dul jeex yoo xam ne dañuy wax ne sàngara sobe la, te loolu dañuy wax ne boroom xam-xam yépp ñoo ci ànd. Pour bañ a guddal kii bi rek trop trop moo tax mënatuma wàccee yeneen téere yépp, waaye boo demee ci Muhalla bu Ibn Hazm, moom dafa wax ne ci jukki bu njëkk ba page 191 dafa wax ne wal xamru wal maysiru wal ansaabu wal azlam rijsun xaraamun waajibun ijtinaabuhu fa man salla xaamilan shay'an minha batalat salaatuhu. Moom ku yore woon sàngara di julli, sa julli day yàqu. Te ko kooku moo waroon a jàppale Daawuda Zahiri ndax ci mazhab la bokk, mais àndut ak moom. Boo demee ci al-Mubdi' bu Ibnu Muflih ca jukki bu njëkk ba wax na ne wal xamru yaxmuru al aqla ay yugattihi wa yasturuhu wa hiya, moom xamru, najisatun ijmaan, wa hiya najisatun ijmaan, lakin xaalafa fihi Layth wa Rabia wa Daawud wa xakaahu alqurtubi an almuzani fa qaalu bi tahaaratiha ijmaan. Wax nañ ne sobe la, mais nag am nañu wuuteeg ijmaa bi, te mooy nit ñi ñu lim: Lays benn, Rabia ñaar, Daawud ñett. Qurtubi ca tafsiram daf caa yokk kenn, mooy almuzani saaxibu al-imaam Shafii. Dégg nga, te am na téere bu ñuy wax albinaaya sharh al hidaaya la, al ayni ci mazhabu Abu Xanifata la bokk. Ca jukki bu njëkk ba page 450 446 dafa wax ne wal xamru najisatun bi ijmaai almuslimina illa ma xaka alqaadi Abu Tayib an Rabiata wa Daawud annahuma qaala bi taharatiha. Dégg nga, mu indi nag Rabia ak Daawud nee nañ du sobee, indi seeni wax ak wax, daal ne nag moom al-Ayni mooy yokk. Mu ne qultu qad inaqada al ijmaau ala najasatiha wa Daawudu laa yuctabaru xilaafuhu fi l ijmaai. Waaw, nañ xam ne ijmaa gi ci ne sobe la, loolu moom taxaw na. Waxi Daawud bu fa kenn wax, Daawuda Zahiri su wuuteeg nit ñi ci ijmaa bi, kooku kenn du ko compter. Kon ñoom ijmaa la ñuy wax, waxuñu ay ñennet ijmaa. Fathul Qadir bu Ibn al Humam, al Kamal Ibn al Humam al Xanafi, ca jukki bu njëkk ba boo fi demee dana la wax ne sobe la, alxamru maxkumun bi najasatiha fi shariatina wa bi taharatiha fi gayriha. Waaw, ak yeneen i mbir. Dégg nga, man ngaa dem ci lu bare bare bare. Même boo demee ci almawsuatul fiqhiyatul kuwaitiya ci jukkib juróomeel ba, wax na ne boroom xam-xam yépp nee nañ, wala mu ne zahaba jumhurul fuqahaa ila anna alxamra najisatun najasatan mughallada. Looloo gën a garaaw, najasatan mughallada, maanaam boroom xam-xam li ci ëpp dañ ne am saw akum sàngara ñooyam, lu la ci laal danga koy raxas ji jàppiwaat. Même ci téere tafsir yi bu ñuy tafsir innamal xamru wal maysir wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali shaytaan, Ñu bari dinañ ci junjaale ne rijsun foofu la borom xam-xam yi sukkandiku ba ne sàngara sobe la. Ahmed Lo neen amul benn dalil luy loolu. Rijsun googu muy tuutal di wax ne maanaam dañ loolu njuumte la, munta nekk, loolu la borom xam-xam yi sukkandiku nag. Boo demee ci aljaamiu li ahkaamil quran bu Qurtubi ci jukkib juróom-benneel ba page 282 288 ba muy tafsir laaya ja, daf ne fahima al jumhuru min tahrimi alxamri wa istixbaasi sharci laha wa itlaaqi rijsi alayha wal amri bijtinaabiha. Lan lañ ci déggee ñoom? Alxukmu bi najasatiha. Wa xaalafahum fi dalika Rabiata wa Lays bni Saadin wal Muzani. Dégg nga, boo demee ci Adwaul Bayaan bu Shinqiti ca jukk bu njëkk ba ba muy taraat ba muy tafsir laaya ja ci page 426 dafa wax ne yufhamu min hadihi al ayati anna al xamra najisatul ayni li anna Allaha qaala innaha rijsun. La koy gën a tegtale sax nee na la koy gën a tegtale, am na borom xam-xam yu indi loolu ne la koy gën a tegtale mooy la Yàlla wax ne wasaqaahum rabbuhum sharaban tahura, te sàngara la ci jublu. Sàngara sañuy naan sàngara su laab lay doon ci aljana. Ñu ne kon, ñu ne loolu li muy tekki kon buñ ne wasaqaahum rabbuhum sharaban tahura, li muy tekki mooy sàngara sa aljana dafa laab. Loolu liñ ciy déggee mooy sàngara sa àdduna bii melul noonu, ndax bépp melokaan bu Yàlla jox la ca aljana safaanu loola moo nekk fii. Melokaanu sàngara sa aljana safaan ba mooy nekk fii. Même dafa wax ne ku ko naan ci aljana doo màndi, safaan ba moo nekk fii, mooy ku ko naan laa yusaddauna anha wala yunzifun, loolu safaan ba moo nekk fii ci àdduna. Ba mu ne sharaban tahuran, sàngara su laab, ndax sharaab nag sharaab sàngara lay fi ci làkkinu arab, istimal arab yi ñoom buñ nee sharaab rek sàngara lañ ci jublu. Loolu nag mooy wane ne kon sàngara àdduna si dafa sobewu ndax aaya ji. Loolu kan moo ko indi? Adwaul Bayaan, borom Adwaul Bayaan. Même li Ahmed Lo doon wax léegi ñi di wax ne maanaam dañ koo boole ak ansaab ak azlaam ak te yooyu ay bant ak ay nangam te yooyu mënuñoo nekk sobe, loolu du tee moom sàngara mu nekk sobe. Ñu tudd ñeent ne yii yëpp rijs la, te rijs maanaam mën a firi sàngara soo xam ne sobe la nii ci kiiwam ci boo ko laalee, te ñu jublu ci ñett yëpp benn bi rek moo ciy sobe soo xam ne sobe la suñuy làmb daj, yeneen yi di sobe yoo xam ne maanaa la. Loolu mën naa nekk. Usuli yu ni ñoo wax ne xuruju baadi ma tanaawalahu al-aamu bi muxassisin min al muxassisaati wala bi muxassisin min al muxassisaati laa yusqitu al ixtijaaj bihi fi l baaqi. Maanaam ñoo wax ne loo xam ne lépp lañ dajale jox ko benn atte, ñu génnee dara ci biir atteel ko beneen atte, mën nañoo jël affaire bi di ko atte wàcc yi ci des, mais benn bii moom mu am beneen atteem bu dul bii bu yees. Loolu am na borom xam yéen même Nawawi wax na ko ci Majmu' ne yeneen yëpp al maysiru wal ansaab wal azlam yooyu du sobe xissiyatan, du sobe yuy làmb daj, ndax ñooñu dañoo génn ci ijmaa bi, ndax bee moom ijmaa ci am, sàngara moom ijmaa ci am ne moom sobe la, te yii ijmaa amu ci, kon yii duñu sobe, ñoom dañuy génn ci laay ji kay mën nañu am ñeent yuñ tudd, ñu jël benn bi rek mu nekk sobe. Loolu arab kii na ko, te usuli yu ni ñoo tëral xaayida boobu. Loolu boo demee ci Adwaul Bayaan bu Shinqiti da nga ko fekk, xuruju baad ma tanaawalahu al-aam bi muxassisin min al muxassisat laa yusqitu al-ihtijaaj bihi fi l baaqi. Waaw, kon nañ taxaw foofu, di jéggalu ci guddal bi, mënul woon a ñàkk. Man su may def benn affaire Dama koy matal ba mat sëkk rek. Waaw, même bu guddee trop itam mu nekk benn mbir nga xam ne doo ci bàyyi dara. Xëy ñu naan waxul woon lii ak lee waxoon na ko nga fàtte dara ak yooyu, dama koy dóor benn yoon lépp ànd ci mu nekk benn paquet. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.